الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين واجمعنا مع المخلصين المخلصين. واكرمنا اللهم بتبليغ دينك وشريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam.
Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, nu ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, nu ngi ànd ak yéen ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Tey ñuy dugg bunt bu bees di Suratu Raad. Suratu Raad madaniya, Madina la wàcc. Wa ayatuha 43, aaya yi 43 aaya la. Saar bi ci raawam ci kaamil bi moom mooy fukkeelu saar ak ñett, muy 13e saar soo tàmbalee Fatiha jëm Suratu Naas. Saar bi di Suratu Raad wàcc Médine. Alquran soo koy xaaj ñaari xaaj, dafa am lu wàcc Màkk, am lu wàcc Médine. Alquran ñaata saar la? Ah, 114 saar, 92 ma wàcc Màkk. Ñaata ci des? Non, déedéet, 92 ma wàcc Màkk, ñaata ci des? Déedéet, 22. 22 saar ñoo wàcc Medinatul Munawwara. Bii ci la bokk, ci des si Màkka la wàcc. Saar yi wàcc Màkka, lu ëpp ci li ñuy wax mooy tawxiid, kennal Yàlla ak la ca aju. Yi wàcc Medina, la ëpp lu ñuy jàngale mooy sharia, luwaay li araam la, li dagan la, war nañoo def li, war ñoo def li, nañ julli, nañu woor, nañ joxe azaka, nañ aji Màkka. Saar bi di Suratu Raad bokk na ci jubluwaayam lu mu ëmb, dañ ko jàngal, mooy day saxal kenn lu Yàlla tabaraka wa taala, waaye day saxal message ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ar risala, day saxal baas mooy dekk, day saxal bu ñu dekkee danañ ñu fay, day saxal di dàq lëndëm lëndëm yi nga xam ne bokkaalekat yi ñu ngi koy bëgg a indi di ko nuróolee di ko dugal ci biir diine ji. Loolu al saar bi dafa ñëw di dàq loolu ba mu set wecc. Waaye saar bi tàmbalee na ci benn tomb bu rëy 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 rëy, mooy lan? Qadiyatul iman li wujudillah. Saar bi dafa tàmbali rek di xamal nit ñi ne Yàlla dafa am, Yàlla lu am la, du lu ñuy làmbatu, du lu ñuy xeeñtu, du lu ñuy fóon, du lu ñuy imaginer, mais Yàlla subhanahu wa taala jalla jalaaluhu azza kamaalu. Saar bi dafa tàmbale rek di xamal nit ñi ne Yàlla moom am na. Ba pare Yàlla moom kenn la, du ñaar, du ñett, du ñeent, kenn juru ko, jurul kenn, amul soxna, amul ay doom. Mattaxasa saahibatan wala walada. Mbokk yi, saar bi ñëw di weddi bokkaalekat yi, di saxal ne Alquran mooy dëgg, di wax ñooñu nga xam ne dañoo weddi kenn Yàlla tabaraka wa taala ci alkande lañ jëm. Saar bi ñëw di saxal kattanu Borom bi tabaraka wa taala ak kéemtaan gi nekk ci ni mu sàkke jaam ñi, mbindeefam yi, sàkk asamaan, sàkk suuf, sàkk jant, sàkk weer, guddi ak bëccëg, mbay mi, meññeef yi, Ak mbooleem wa saairi ma xalaqa Allahu fi hadha al kawni al fasih al badi. Univers bi ñuy gis, espace bii, Yàlla tabaraka wa taala li mu sàkk, li fi nekk, ay kéemtaan yu yéeme yu fi nekk. Tey doomu aadama yi bu ñu utiliser woon seeni xel ci mbindeef yi Yàlla bind rek, kon doomu aadama yëpp dañuy gëm Yàlla, kenn du ko weddi. Suñu Borom subhanahu wa taala ay mbiram dafa yéeme ci ni mu bindee àdduna bi. Xool leen rek asamaan, ñaata yoon la aaya di ñëw Yàlla ne xanaa gisu leen asamaan? Asamaan rek, xool leen. Su doomu aadama yemoon ci jàngat asamaan rek day gëm Yàlla. Waaye nag asamaan kese, suuf, suuf. Kii jooy maa du ki ñu génne woon tafsir bi. Bu fekkee mooy jooy de, yéen ñi ko génnee tafsir tooñ ngeen ko, ndax mu ngi toogoon di déglu te ma ngay jooy. Ah, asamaan ak suuf ak jant, xool leen jant bi mbokk yi, ndax nit ñaa ngi jàngat ci jant bi. Courant bi di tàkk, ñan ñoo ko defar? Waa Senelec. Yenn saa yaakaar naa lampe yi day brûlé de, ah wala kii jooy mooy ki ñu génne woon tafsir bi. Tooñ ngañ la de, dañ laa fekk ci jàkk ngay déglu kàddu Yàlla, ñu génne la dóor la. Tooñ nañ la ba ci kanamu borom bi. Fii lañ la fekk nga toog, kay toog fii. Ah ah non, suñ doon xool tey jant mbokk yi, suñu jant bi ñaata at la tàkk? Damay laajte, suñu jant bi ñaata at la tàkk? Ku ko xam ne ci loxo. Ah, mos naa brûlé, mosul brûlé. Mos leen gis waa Senelec di yéeg ne lumière bi leerul wala dañuy fomp weer bi. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ñaata at muy tàkk, mosu leen gis kenn yëg foofu di ko defaraat wala di yokk, mu naan matt yi dafa xaw a fay, dafa sedd, dañ yokk safara bi, lumière bi, vitesse bi. Non, allahu akbar. Wa samsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul
Azizul alim.
Allahu akbar. Wa samsu tajri li mustaqarrin laha, ci benn espace la nekk rek di féey, di naaw, di planer, benn espace, moom du bouger, yeneen yi ñooy bouger di ko wër, moom benn place la taxaw. Wala Yàlla mu teg ci ay mu ne zalika taqdirul aziz alim. Kooku xam nga lu tax xam-xam la, moo tax mu ne alim, parce que problème lan la? Problème mu science la, moo tax mu ne zalika taqdirul aziz al alim. Mbirum jant mbirum xam-xam la, mbokk jullit yi. Waaye est-ce que jant rek, xoola weer ci arab, ci islam jant mooy jigéen, weer mooy yéen. Ci tubaab lu ngeen di wax?
Masculin, féminin.
La lune wala le lune?
La.
Laa ngeen di wax soleil, la soleil ngeen di wax wala le? Pourquoi ci arab, ci français ngeen jël jant def ko góor, jël weer def ko jigéen? Pourquoi? Parce que da ngeen naan moo gën a ngande, moo ëpp lumière, loolu ngeen di wax, moo gën a nangama. Xoolal suñu borom moom mu jël jant def ko jigéen, jël weer def ko góor. Ah, allahu akbar. Moo tax ñun suñu calendrier du solaire, waaye lan la? Lunaire la.
Lunaire.
Wa yasalunaka ani sams aw anil ahilla, wa yasalunaka anil ahilla. Yàlla mu ne qul hiya mawaqitu linnas. Ñun suñu jaamu Yàlla, heure yi ñuy jaamu Yàlla ci weer yi lañ koy jëlee, kenn du ko jëlee ci jant bi. Moo tax suñu calendrier du calendrier jant mais calendrier weer la. Suñuy añ màkk fu ñuy xool, su jigéen di tënj fu muy xool, su nit dee fu ñuy xool, su ñuy woor fu ñuy xool, lépp ci weer la ñuy xool, kenn du xool yi jant. Mu ne Yàlla mu ne ñu ngi lay laaj weer yi, mu ne wax leen ne moo leen di jox heure yi, mawaaqiit linnaas, Wala wal hajj, moo leen di wax heure yi ñuy aj. Beneen bi mooy guddi ak bëccëg, al layl wan nahaar. Tey bu nit ñi doon jàngat ci guddi ak bëccëg, kenn du weddi Yàlla. Ñaari mbindeef yu yéeme ngoon. Làmp yi di tàkk ci jàkka ji, suñu bëggoon léegi mu lëndëm, ñu koy fay ci contact bi sax, danañ dégg bruit wala duñ dégg bruit? Ah, dañuy dégg bruit. Suñ doon delloowaat lumière bi muy leer, dañuy dégg wala duñ dégg? Danañ dégg. Jant bi suy ñëw, ndax danañ dégg benn bruit? Ah, guddi buy ñëw, ndax danañ dégg bruit? Allahu akbar. Su guddi ñëwee ci ñun, am na ñu nekk ci bëccëg. Su bëccëg ñëwee ci ñun, am na ñu nekk ci guddi. Am na ñoo xam ne dañuy toog ay weer du ñu gis dara. Am ñoo xam dañuy toog ay weer ci naaj lañuy nekk. Zalika taqdirul azizul alim. Kon wa zar wa thimaar, mbay mi, xoolal suñu Boroom lu mu wax ci mbay. Mu ne da ngay jëmbat kaani ci benn tool. Kaani, kaani lan la? Ban guulaam? Dafa weex? Déedéet, weexul de. Kaani dafa saf. Jaxatu
Dafa weex.
Dafa weex. Nawe
Lawet.
Dafa lewet. Naajo dafa saf suukar. Yépp tusqa bi maa in waaxid fi makaanin waaxid, wala yépp ci benn place, ci benn tool, ñu koy roose benn ndox, goût bi bokkut. Wala d'accord leen? Ah, boo doon togg, ngay togg yàpp, togg jën, togg dëxin, togg mbaxal, togg yooyu yëpp, nga def ko ay cin, nga def ci benn ndox, ngay togg sombi, togg laax, est-ce que yëpp xorom la? Ah, lu tax? Am na yoo xam doo ci def xorom de, comme laax bi, loo ci def? Suukar. Sombi bi suukar. Waaw, ceeb bi, ceebu jën bi suukar, xorom. Allahu akbar. Foofu defoo tusqa bi maa in waahid de. Xorom bi loo def? Da ngaa changé goût bi. Xoolal fii nag, Yàlla yëpp benn ndox la ko roose ba pare, te terewul ndeysaan yëpp dafa changé, bu nekk ak sa bos, bu nekk ak sa bos, te ci benn place lañ nekk. Jëlal suukar ak xorom nga boole ko ci cin, nga def ci yàpp, nga seet. Ah, di nga gis kéemtaan de. Suñ Borom kon du moroom. Suñuy xool loolu pour ñu xam ne moom Yàlla moom laa la moo ne wa saa'iri ma xalaqa Allahu fi hadha al kawni al fasih al badi. Nañu xool mbooleem li Yàlla bind, xool leen rek suñu bopp. Wa fi anfusikum afala tubsiruun, sa nurikum ayatina fi l afaq hatta yatabayyana lakum annahu al haq. Yàlla mu ne dinaa leen won ba ci ufuq yi, horizon yi, dinaa leen won ngeen koy xool ba ngeen xam ne man Yàlla maay dëgg. Ku ma boole keneen da ngaa ñàkk jom rek. Moo tax suñu Boroom dafa bëri lu ñuy woo ci Alquran, di ñu xëcc, di ñu gësëm nii, gësëm indi teg, waaye dara. Yaa ayyuha nnaas duriba masalan fastami'u lahu inna allazina tad'una min dunillah lan yaxluqu. Pourtant Yàlla mënoon na wax fii, wala mu ne lan moo topp ci fii? Gëléem. Bu topp ci gëléem. Xoolal, Yàlla waxul yu ngan nii de. Lan la wax? Zubaab. Walaw ijtama'u lahu. Bu ngeen jëloon scientifique yi nekk ci monde bi yëpp, ñu dugal leen ci benn salon, ñu tegal leen frigo, tegal leen xam-xam yi, indi leen Google, indi leen lépp, Yàlla mu ne mënuñoo defar weñ. Walaw ijtama'u lahu. Moo tax mu ne da'ufa taalibu wal matlub wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawma alqiyama. Allahu akbar. Ya ta ta ta, la ilaha illa Allah. Suñu Borom mooy ngand. Yàlla du morom de. Yàlla.
Màggalu leen ma, du ngeen ma war a màggale. Ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne moo bind nit, bind giléem yi, bind leen. Nit koo xam ne mënul bind weñ, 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 ñu topp ko. Ñu bàyyi Yàlla, ñu topp ko. Te Yàlla mu ne kooku mënul defar weñ, weñ yii di naaw. Aaya bu mu continué, lan la Yàlla wax? Su weñ coppatee ci seen góom dara, mënuñoo jàpp weñ bi delloo loolu mu lekk. Wala du loolu mooy aaya? Ah, Allahu akbar. Ba pare ñu bàyyi Yàlla, ñu topp mbindeef, topp ñoo xam ne xamuñu suba luy xew, xamuñu suba fu jant bi di fanaan, xamuñu ko, fu ñu yendu xamuñu ko. Ñu topp ñooñu, ñoo xam ne yaa ngi ñoo ma yem, soo deewee sax duñ ko yëg. Dañuy ñëw ne ko kanko de o maayi, la ilaha ko holnde, holnde o maayi? Ɗum wiyata o sellaani. Ay, o annda. So anndino koy o tina an a sellaani. O annda hannde jamma ka maayo, o haalnetaake, kono alaa, o tinata. So dee waa ji nga yaakaar du ko yëg. Day koy téléphoné ne ko sëriñ bi, mu ne ko sa taalibe bu nekkoon fii bi de dee na. Mu ne Allahu akbar, kañ la? Ne ko démb ci guddi. Mu ne xanaa dafa feebaroon? Ñu ne ko moom kay dara jot ko, daa xëy rek dee. Mu ne balaa ngeen koy suul, xaar leen ma ñëw. Dee dafa war a xaaral ma dekkil ko balaa may ñëw. Ñu toog di ko xaar, bu ñu toogee di ko xaar tamit day ñëw rek. Ana mu? Ñu ne mu ci morgue bi, mu dugg génn daal rek, defar leen sàppe yi. Li ñu ci xaar waaye dara, dara lañ mënul, dañuy nax. Su yeboo ñu jaamu Yàlla, ñu xam ne Yàlla mooy Yàlla, Yàlla du moroom. Gis nga Yàlla mi, ku ko topp, ku ko jaamu, perte nga. Perte nga àdduna, da ngay perte àllaaxira. Du gis ngeen lu mu wax, li mu bind. Xoolal bi ma commencé wax ba léegi, lan ngeen gis lu ci tuuti lu Yàlla sàkk? Gis ngeen yu ngan lii la wax, waaye bu mu ñëwee di attaqué nit ñi, di leen wax mënu leen dara, weñ la indi, weñ, weñ, weñ. Ñii ngand ngandulu du di jaay Yàlla ponkal, Yàlla lu tuuti la leen booleel, mu rey leen lu tuuti. Namrud bi muy ngand ngandulu mu ne day rey Yàlla, Yàlla lu mu ko booleel? Yow. Firawna, ndox, ndox. Ah, Abraha bu muy ngand ngandulu mu indi ay ñay, lu ko Yàlla booleel? Ay picc. Xoolal, parce que Yàlla dafa ngande. Sooy ngand ngandulu du la booleeg lu ngand, lu ndaw la lay booleel, parce que moom yu ngand yi xejul ci yow, daf lay wax ne yow xaaral ma boole laag rek ngay dof dof. Yooyu ñëw taxaw ne la waaw, pare nga? Nga ne waaw, pare na. Di ngeen xam ne tey nga dem jël pompe, pompe néeg bi, bur bur bur, dugg ci biir sànke bi, nga ne allahu akbar, yooyu mu ne sa nopp, nga ne ko eh, yooyu fa jaar. Wala ñaata yoon nga dugg ci biir sànke yoo mu ne la lulu lulu, loo ci mën? Allahu akbar. Suñu borom du morom. Moo tax borom xam-xam ne Allah so hulaaka jolo. O so hulaaka o jolo. Yàlla bu ñu ko ragalu rek daf ko neex. Suñu borom subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa kamar mu ne summa mu teg ci al aaya isbaat al baas, aaya ñëw di saxal dékki wal jaza, summa baada zalik al adilla alsatia wal barahin alqatia ala infiradihi jalla wa ala bil xalqi. Ginnaaw bu mu waxee dee, wax dekki, wax dund, wax dee, moom Yàlla daf ñu indil ay adilla yu leer naññ, ay tegtal yu ne wàññ leer naññ ci ñun. Alqaatia, ne moom Yàlla moom kenn moo wéet bind, amul ku ko dimbali. Zarni wa man xalaqtu wahida. Ñun ñëpp bi ñu Yàlla di bind, amul ñaar, amul ñett, moom Yàlla kenn coc coc kenn moo wéet bind nit. Waaw, fal yanzur insaanu mimma xuliq, xuliqa min maa'in daafiq. Hal ata ala al insaani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an. Inna xalaqna al insana min nutfatin amsaajin nabtalihi thumma ja'alnaahu samii'an basiira. Yàlla bi muy bind nit moom kenn cundum, Yàlla laaj na ak nit ne ko am na benn jamono boo xam ne amoo woon, amoo woon, amoo woon, foo nekkoon? Hal ata ala al insaani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkuura. 1901, yéen ñi nekk ci jumaa yi, yéen ñëpp laa laaj, 1901 fu ngeen nekkoon? Ayna antum? 1901 ayna antum? 1920 ayna antum? 1930 ayna antum?
Ah, fu ngeen ne ko? Ah, allahu akbar. Lam yakun shay'an, kenn xamul woon boobu. Ñii o de ko Samba ma Jibi de mun boobu o ari, kenn xamul ko. Lam yakun shay'an. Yàlla nee na maa toog ba mu neex ko. Inna xalaqna al insana min nutfatin amsaajin nabtalihi summa ja'alnaahu samian basira. Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lil kafirina salasilan wa aghlalan. Yàlla bàyyi aaya boobu ne fal yanzuri insaanu mimma xuliq. Nit na xool ci lan la ko Yàlla bind. Xuliqa min maa'in daafiq, min maa'in daafiq. Ci aaya beneen mu ne min maa'in mahiin. Allahu akbar. Mahiin, ndox mu doyadi, ndox mu salte. Bu taxee sa yére da ngay koy fóot ndax buggoo koo gis. Su taxee sa yaram balaa ngay suba da ngay sangu. Min maa'in mahiin. Ah, kan ngeen mës a gis ndox ma mu takk ci tubéy mu génnaat ƴeewee tan ndiyam on ji tubam ba? Kan ngeen ko mës a gis? Xool leen sama tubéy bi lu mu tax, xool leen sama yére bi lu mu tax. Da ngay gaaw ne nii ba nga yegg nga gaaw summeeku. An mete wuttamo ne ɗum fotaani an kaka nga paɗat mi sa yaani wutte o. Min maa'in mahiin, moom la Yàlla jël bind la mahiin. Mu ne fa ja'alnaahu fi qaraarin makiin ila qadarin ma'lum fa qaddarna fa ni'mal qaadiruun. Ndox moom laa jël, ma jël ko, ma dugal ko ci ruux mu jigéen, ma jaxase ko ndoxu góor, ndoxu jigéen. Ma jaxase ko, ma dugal ko ci ruux mu jigéen, ma denc ko foofu ila qadrin ma'lum fa qaddarna fa ni'mal qaadiruun. Xam nga loolu mooy lan? Mooy bu ko Yàlla dencee foofu ba date bi jot, Yàlla mu ne bu may génne ndox mi, fa qaddarna fa ni'mal qaadiruun. Ndeysaan, mu nekk lu neex, ñëpp kontaan. Waaye par 40 jours la Yàlla doon changé ndox moomu, 40 jours ci biir jigéen. Ndox la woon, après mu def ci cellule, après ndox mi mu def ko deret, après ndox mi mu def ko deret bi mu def ko yàpp, yàpp yi mu dugal ci la yax. Fa kasafna al izama lahman summa ansha'nahu xalqan axar fa tabarakallahu. Par 40 jours Yàlla muy changé, muy changé liir bi ci biiru yaayam. 3 mois yu njëkk yi mu kàbbar, bu amee 6 mois mu rukkoo, bu amee 9 mois mu sujjóot pour génn. Moo tax liir buy juddu sa garantan buri mooy wala liir buy juddu fii mooy génn fii, su fi génn rek du baax. Il faut bopp bi njëkk a génn. Su loxo ñëwee du baax, su tànk ñëwee du baax. Il faut nga dem ñu ne ambulance directement CTO, ñun mënatuñ ci dara. Nga dem CTO ñu ne directement Dantec, nga dem ñu ne directement Principal, parce que loxo moo ñëw wala tànk moo ñëw, du baax de. Doo rek fii rek. Lu tax demuñu ci ñeneen ñi? Biñ demee dem hôpital, Yàlla mu ne liir bi toogal foofu, man mii la dinaa leen won ne du ñoom, man la. Ñu indi ko, ñu ne ah, xaar leen tuuti, affaire bi pare ñoragul de. Ana papa bi ko yóbbu? Mu ngi taxaw fële tiit. Ana waa kër ga? Ñëpp yeewu na, ñu ngi taxaw di xaar. Ko Kumba woni o nawaama. Ko nanan ɗon ni, ko nanantama haydara. Njaay ndànk la ñuy wax, dañuy wax. Ana Ayda? Dem na yóbbu na. Lu ngeen dégg, dégg bu ñu dara. Waaye ñaanal leen ko Yàlla. Gis nga, doo wax keneen de. Ñaan leen sëñ bi, ñaan leen diw, ñaanal leen ko Yàlla. Ndaw si day tëdd foofu naan: "Ey Yàlla, ñëwal, bul yónnee." Naan Yàlla, docteur yi naan ko: "Waxal Yaa Latiif." Mu naan: "Woy Yaa Latiif, Yaa Latiif." Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Yàlla mooy toog ba mu neex ko, mu ne: "Uxruj ayyuhal mawlud bi haqqil malikil ma'bud." Yàlla mu ne: "Summa sabila yassara." Gis nga foofu nu mu xatee? Yàlla mu ne ma ubbi ko. Ah, liir bi daal di ñëw. Allahu akbar. Foofu su ko Yàlla ubbi woon, liir du ñëw de. Ah, yow foofu nu mu toll?
Yàlla mu ne maa koy ubbi. Xoolal bopp liir nu mu toll ak liir nu mu toll. Yenn saa yi benn xale juddu, ñu ne gis ki kii ñaata kilo la? Xam nga kii, yow kay lii moo tax tuuti nga dee, kii 50 kilos la. Foofu la jaar. Kan moo ko jaaral foofu? Summa sabila. Man maa ubbi yoon bi, man Yàlla maa ko yombal mu ñëw. Ndeysaan. Benn boroom xam-xam mu ne: waladatka ummuka baakiyan wannaasu xawlaka daahikan masruuran, fa amal li nafsika an takuna iza baku fi yawmi mawtik daahikan masruuran. Nañu Yàlla woon dëgg. Saa bi bokk na ci lim ñuy jàngal ginnaaw kennal Yàlla tabaraka wa taala, ñu xam ne Yàlla moo amal. Al ijaad Yàlla la, wal ihya dundal Yàlla la, wal imaata rey Yàlla la, wan nafu Yàlla la, jëriñ, wa dor Yàlla la. Amul keneen, amul kuy lore, amul kuy jëriñe ku dul Yàlla. Coupe bi de du ñëw, ñëw na wala ñëw? Ana ñu waxoon du ñëw? Duñ dem sax quart de finale. Loolu man maa ko wax. Maanaam mais man am na loo xam ne su ma ko waxoon fii ba pare damay daw, dootuma tafsir. Da ngeen di ñëw fi ay samedi du ngeen ma fi gis. Xanaa ngeen wëri ma. Waaye mais wala mais yow, mais c'est pas possible. Yow nooy taxawee ci adduna bi nga ni lii du am? Suñu borom mooy ngan. Xoolal jamono yi nga xam ne dañuy taxaw naan coupe day ñëw, day ñëw. Yàlla ne du ñëw. Bii paa ñu ne du ñëw, Yàlla mu ne demal. Seetlu ngeen mbir mi. Jàngat yu garaaw ci Coupe d'Afrique, jàngat yu garaaw garaaw lañ ci war a toog di jàngat. Seet leen vidéo yu njëkk yi. Day ñëw, mais moo ngi nii, ko indi. Waaw, wala baax. Ay ñetti fan ñu ñibbi si équipe bi, ñëpp di jooy, xamuñ dara wàññi. Bii nag ñoom ñu pare ñu ne du ñëw, Yàlla mu ne mun a fen. Defee sax équipe bi du ko am, day ñëw. Mun a fen, ñi duñu rus. Billaahi, Sénégal ba ci élection yi, wala ay billaahi, coupe bi bu ñëwee ma dagg sama kurus. Kii mu ne bu ngeen ñëwul ngeen baalu ñu, ngeen dugg biis, ngeen ñëw ngeen fële sàngal kam ngeen baalu ñu. Gars yi passé wuñ sax xuru mbukki. Yéen nag booy yi xamu leen xuru mbukki. Paa yi nekk fi xam nañ xuru mbukki. Caare. Gars yi demuñ sax caare te coupe ñëw na. Affaire yi yomb trop, Yàlla def ko comme ndox nii pour coupe ñëw, amul sax coono. Parce que Yàlla mooy Yàlla. Yàlla programme am bi nit, xelu nit ëlëm na ci xam ko. Parce que Yàlla dafay changer ay programme am par seconde. Léeg-léeg mu xiin nga def ne day taw, Yàlla mu ne bu mu taw. Fekk ñëpp dugal nañ seen bagage, gars yi tëj nañ atelier yi, ñëpp daw nañ. Ndee ji woon ne de hannde. Wala hendu yaha laawol mum. Ko mbaawɗen heen? Haydara. Heen sahaaji naange waɗa put. E na e toɓa. Ɗi jamminde koko bettimi, ka kam fof boni. Yàlla mooy Yàlla. Yàlla mooy Yàlla, nañ xam loolu. Nii toog di fen. Yow nga lekk sa cere muum bu neex, am grand boubou bu ngande rek bu rafet buñ la jox. Nga am mbaxane bu laal asamaan. Ngandum kurus rek. Soobee lu ma waxoon, man lu ma defoon fii, yëf yi du mos a ñëw. Li nga defoon kon Yàlla dindi na ko. Waaw, bu mu koy dindi fekki wu. Mun a fen. Ak ñoo mun a fen. Te mënuñ fen sax fen yu ndaw. Ngandu maam fen lañuy fen. Ñii du ñu rus sax. Yàlla mooy jëriñi, Yàlla mooy lore. Daraba alquran masalayni lil xaq wal baatil. Yàlla war na ñaari mbir ci dëgg ak fen. Bu jiitu bi, ci dëgg gu ñu Yàlla wan, ahaduhuma fil ma, ci ndox. Ndox day taw, fay fees wala ngaan. Waaye ndox bi lan lay yóbbu? Mbalit yi, mbalit, nga gis mbalit yëpp mu buub leen. Soo ñëwee nga fekk ndox mi fu mu taa. Ku ñu wax naanal ci ndox mi nga bañ. Parce que ndox boobu dafa salte. Yàlla loolu la ñu wan, mu ne àdduna noonu la mel. Ku yaakaar ne dafa sax, da ngay nax sa bopp. Suñ toogee 24 heures, 2 jours, 3 mois, 4 mois, ndox moomu nekkoon foofu, soo ñëwee nga fekk dem na yoonam. Loolu mooy àdduna. Beneen bi, Yàlla won ñu ko ci ndàmb yi, mbell yi, mbell yi, mbell. Dañuy yéeg léegi nga gis gaa yi dem dugg ci suuf si ut or, dugg ci ban bi ut or, dem géej ut or. Suñ ko génnee yóbbu ko, fuural ko bu mu fuur, nga gis affaire bi ñu koy defar. Yàlla mu ne wa amma maa yamkusu, maa yanfau nnaas fa yamkus. Liy jëriñ Yàlla da koy téye, li dul jëriñ Yàlla daal di koy yóbbu mu dem habaan mansuur, pënd ak poussière. Xoolal or bu ñu ko jëlee di ko ruyal, suñ koy ruyal da nga ne soo ko rombee da nga naan lii de bëgguma ko, waaye ci buñ ko defaree ba pare ba teg, ñu ne la kaay, soo sañoon nga ne utal leen ma ay saako. Kon nit ñi nañu yeewu, nañu xam dëgg. Yàlla mooy dëgg, lu dul Yàlla ay caaxaan la, ay neen la. Beneen ba ca tegu mooy sunu Borom subhanahu wa taala mu ne anzala min alsamaai maan fa saalat awdiya bi qadriha faxtamala saylu suwadan rabiya. Ci saar bi ba tey sunu Borom mu ngi wax awsaafu ahlu saada wa awsaafu ahlu soqoor. Ñi texe Yàlla jox ñu seeni melokaan, ñi texee di Yàlla jox ñu seeni melokaan. Ci saar bi danañ jàng melokaanu ñi texe. Pour lan? Pour ñu mun a xam lii ku ko def texe, pour ñu def ko. Ñu jàngaat ñu texee di ñiy dugg safara, ñu xam lii ku ko def dugg safara, ñu moytandiku. Waaye mbokk yi, ndax loolu rek la? Wa daraba lahum masalan bil a'ma wal basir. Yàlla wane ñaari misaal, kii gumba, kii di gis, kii di xool, kii gis du gis. Yàlla joxewaat misaal ci feewu saar bi bu mu koy tëj ci suratu Raad, mu tëje ko bi shahaadatillahi li rasulihi bi nubuwa. Yàlla seedeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne yonent bi yonent la, maa ko yónni. Loolu rek doy na. Ku toll ne Yàlla seedeel yonent bi ne maa ko yónni, annahu min mursalun min indillah. Yàlla mu ne kii sama ndaw la, maa ko yónni. Saar bi muy jeex, loolu la Yàlla tëje saar bi, seedeel yonent Yàlla Muhammad ne moom moo ko yónni. Mbokk yi, kon saar baa ngi ni di suuratu Raad. Incha Allah tey muqaddima bi lañ doon def. Suñ fi Yàlla bàyyee ba samedi bi di ñëw, incha Allah ñu jël bopp saar bi. Ñoo ngi jégalu njuum tey. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Su fekkee am na ay laaj, incha Allah. Bu amee ay laaj. Alhamdulillah. Bismillah, axi.
Salaamaaleykum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi dellu si wax ci julli rek. Ma bëgg a dellu si julli.
Julli.
Julli dama cee gis ay werante yu bare bare bare. Kii nag bu fekkee juum am na. Ndax du fii rek, bu ma dem naa fi Maroc, bu ma demee penku yëpp, damay gis daal day am bari werante lool ci julli. Ci kañ lay doon nag mooy boo juumee. Soo juumee.
Ba'da salaam wala qabla salaam?
Waaw, ci diggante boobu daal bari na ay werante lool lool lool. Ba ci
Teel dal nañu fi tey suba.
Maanaam daal ñu nga yokk wala nga wàññi. Werante bi daf fee bari ba ci téere yi, man ndax dégg naa ci ay yoo xam ne kitaabu saalihiin ni ñu ko waxee foofu, wala ñu wax imaam Saafi, wala ñu wax imaam Malik ni mu doon jullee, maanaam ni ngay defaree sa julli. Dem naa fi Maroc, imaam dafa wàññi ci julli bi, mais dafa indiwaat nee na boobu bokkul, rakka bu mujj bi bokkul, daf ko dolliwaat yeneen ñaari sëgg, maanaam Sujjóot.
sujjóot.
Yooyu yëpp daal maanaam daal ñu leerlu, ndax bari na werante lool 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 lool. Ñu bëggoon nag am ci tuuti ay leeral.
Jazakumullah xeyran.
Tey loolu ngay wax ni dal nañu fi julli fajar. Ah.
Laa bokkoon.
Ok, dafa am ci julli lu ñuy wax farata, am lu ñuy wax sunna, am lu ñuy wax mustahab. Farata soo ko bàyyee ci julli, julli kenn du ko sujjootal, dañuy indiwaat ràkk bi. Tey loolu la ñu waroon def, dañu war a indiwaat benn ràkk, kenn waru ko sujjootal parce que sujjoot lañ bàyyi ci julli. Chaque jour moo wax farata kenn du ko sujjootal. Yéen ngi dégg baax li farata ci julli kenn du ko sujjootal. Moo tax nit ñi war a xam faratay julli, sujjoot ci farata la bokk. Soo ko fàttee da ngay ilga ràkk boobu, indi beneen ràkk. Ah, soo paree nga doog sujjóot. Beneen bi mooy sujjóot ñaar rek lay nekk, kenn du def benn sujjóot. Sujjóot moom ñaar, baada la wala xabla la, ñaar lay doon. Léegi nag boo bàyyee sunna muakkada da ngay sujjóot. Soo bàyyee sunna xayru muakkada benn doo sujjóot, waaye bu ne ñaari sunna xayru muakkada da ngay sujjóot. Moo tax julli dafa laaj nga xam lan mooy farata, lan mooy sunna muakkada, lan mooy sunna xayru muakkada. Beneen bi mooy ci mazahib yi dafa am ñoo xam ne benn sujjóot rek la ñuy sujjóot. Loolu mooy indi coow. Ñii suñu wàññee bu ñu yokkee xabla, ñii bu ñu wàññee bu ñu yokkee baada. Du dëgg. Léegi nag il faut nga xam yow ban mazhab nga nekk. Ñun Sénégal ñun nekk ñu fenn. Sénégal pays bi ñuy dund di commencé dañu noonu ngirum Malik moo fi nekk, comme Maroc. Maroc ngirum Malik foofu moom buur bi def ko def éternellement, ku mu neex ku mu naqari mazhabu Malik la. Jàng alxuraan bi Warsh la, kenn du fa jàng yeneen. Ah, Warsh. Comme wadduhee wal layli iza sajee, loolu mooy Warsh. Hafs mooy wadduha wal layli iza saja. Farata ku ko bàyyi ci julli kenn du ko sujjóotal, dañuy indiwaat rakk, julli bi day yàqu. Boo ko tayee julli bi day yàqu. Suñ ne ñaari farata julli, julli bi yàqu. Soo fàttee farata julli bi da ngay indiwaat rakk boobu. Tey li ñuy fàtte fii farata la. Yéen a ngi dégg wax li ma sujjóot dafa sujjóot sunna lay def. Mooy damaa fàtte taaya, damaa fàtte toog jóg, damaa fàtte wax sami allahu liman hamid wala rabbana wa lakal hamdu ñaar. Ah, sami allahu liman hamid wala rabbana wa lakal hamdu. Kenn du wax ne damaa fàtte sami allahu liman hamid damay sujjóot de, déedéet, parce que sunna xayru muakkada la. Mais taaya da ngay sujjóot. Wala faatiha bu ko fàtte ci saar yàqu na. Bu fàtte saar yàqu na, yàqul, da ngay sujjóot. Kon il faut dafa leer ñun ñi ñuy julli ñu xam lii ñuy def nii fii ma toll lan la, farata laa nekk wala sunna laa nekk, lan laa bàyyi. Loolu bu leerul loolu mooy indi coow yi. Suñu coow yëpp mooy xamuñu lu ñu bàyyi. Suñu xamee lu ñu bàyyi rek du am benn problème, mais bu ñu xamul lu ñu bàyyi dañuy am problème. Bi may ñëw nii damaa indaale texte bi parce que bu ma sëlmalee xamoon naa ne jumaa ji dana aw coow, moo xam ne fees dem sama yoon. Boobu leer na seex. Bismillah.
Léegi dama déggoon benn borom xam-xam mu naan dëmm am na.
Mu ne?
Mu naan dëmm am na.
Dëmm.
Waaw, may laaj ba xam loolu dëgg la wala du dëgg.
Waaw, moom mooy dëmm. Dëmm amul de. Dëmm amul. Ñu ne la ñuy wax dëmm?
Nit buy lekkaat.
Mooy nit buy lekk nit. Loolu amul.
Amul. Waaw.
Dëmm amul. Am na benn borom xam ci borom xam sénégalais bu ñu ko nee dëmm amul mu ne am na. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lu amul tur amul, lu ñu wax am na tur rek am na. Dëmm benn baat la boo xamante ne olof moo koy wax wala tukulóor ñu ne sukuña. Yéen?
Sukuña.
Sukuña ngeen di wax.
Sukuña quoi.
Sukuña. Waaw, ñun ñoo
Sukuña.
Saraxule lu ñuy wax?
Suñu bos la sukuña.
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 Ah, sukuña ma defe ne pulaar yee ko moom.
Moomuñu ko de. Suñu ñu ngeen ko jëlee.
Léegi loolu noonu jinne dafa am bu baax am bu bon. Jinne mooy original. Comme ñu ne nit, suñu nee nit ci biir nit Dañ naan kii saay-saay la, nit la, wala ñu ne kii bandi la, nit la pourtant, ah, kii naafeq la, pourtant nit la ba tey. Noonu la amee ci jinne yi. Dafa am jinne yoo xam ne su nee jinne mooy comme ñu ne nit, jinn insaan. Leen dégg baax li may wax, déglu bu baax li may wax. Suñ nee nit mooy insaan, suñ nee jinne mooy jinne. Léegi nag ci jinne dafa am seytaan, kooku mënul baax, mais bu nekkee jinne rek mën na baax. Seytaan yooyu dafa am tamit ñu gën a bon, comme ifrit, comme maarid, comme sax. Ay tamit seytaane la, bu nekk dafa am lu muy def. Waaye yooyu ci biir seytaan lañ nekk, ci xeet seytaan lañ bokk, dañoo kàccoor, bon, saay-saay. Ñooñu yenn saay ci ñoom am na ko ñëw dugg nit, jël làmmiñam di wax ak di wax. Suy wax da nga yaakaar ne diw mii mooy wax ak moom, fekk seytaane moo. Kooku nag suy wax mu ne yow maa la lekk, maa lekk sa xol. Kan la nit ñi di wax? Kan la nit ñi di wax? Dañ naan kii la, moom moo toog di wax loolu, fekk du moom, dafa am ku ko pénétrer di waxtaan ak moom. Lii lan laa yor ni? Lii lan la? Téere lan la?
Alquran.
Fan laa nekk? Dama leen di waatale, man dama cee wax ak ay, dama ciy wax ak ay nit. Billaahi wallahi wa taala, wax naa ci ak koo xam ne dafa pénétrer nit, jëw di wax, may wax ak moom, mu ne ma du diw, man la, te xam naa ne du moom, kooku di wax du moom. Kon affaire yi du lu ndaw de. Foo ñu def ci daal ñu tey jin dëmm amul. Seytaan mooy dugg nit, après di jëf yi xam ne gisoo yenn saa yi, après boo ko bàyyee mu nelaw, su nelawee bu ñu ko ne mu ne la la moo xew fi, ñu ne ah la la kon doon moom, kon dañ ko duggoon. Loolu nag la ñu naan dëmm, kii dëmm la, jël la, daf la dëmm, mais du dëmm, seytaan moo koy tooñ, moo def loolu nit ki. Foo ñu def ndànk. Dëmm loolu ñuy wax dëmm naan day lekkaate, loolu ñu naan sukkuñu amul. Bu njëkk ma nag xëy na xam-xam yi amul woon, nit ñi dafa ne loolu la fekk. Léegi alhamdulilah, ñiy def lu xew sariya dañ ci mocc nit mu génn bàyyi am ba seytaan bi sax tuub tuub. Mu nga jazakumullah xeyr.
Oustaz, damay anticiper tuuti ci saar bi. Fa amma zabadu fa yazhabu jufaa wa amma maa yanfau nnaas fa yamkusu fil ard.
Bul yàq suñu das. Léegi bu ma la ko waxee léegi, buñ fa yegsee nag.
Non, loolu bu fa yegsee mën naa am fekk moo fekk te ay bu gaa yàgg dégg.
Incha Allah. Ayo, mu ne.
Léegi loolu laa bëggoon nga firi ma tuuti.
Waaw, suñu borom dafay wax foofu misaal puurit bi ak ndox mi su àndee ba nekk subat, mu nekk puurit ak mbalit meeg salte yëpp ànd. Léegi daf ci am loo xam ne puurit du am njëriñ, dafay naaw dem. Ah, lay jëriñ nit ñi nag yenn saa yi nga xam ne indaale na ko, mu nekk or wala mu nekk jamaa wala mu nekk dara, buñ ko fuuralee ba pare ba puurit bi dem, wala sax bu dee ndox mi la, lay jëriñ nit ñi ci ndox mi dafay des, las purit bi moom day naaw daal dem, day dem ba ca tefes ga daal dem. Léegi ndox mi bu fekkee moo fa des, nit ñi danañ ko jëriñoo. Nan lañ koy jëriñoo? Mooy seeni xar, seeni béy, seeni tool, dañuy ñëw roose ko. Moo tax Yàlla mu ne amma maa yanfa'u naas fa yamkusu. Leneen li nga xam ne nag du jëriñ, fa day dem pour ànd ak mbalit ma daal dem yoonam. Loolu mooy aaya bi. Suñu borom moom mooy misaal yooyu.
Léegi ci wàllu julli aussi, li ñuy kii mooy bayna rukn wal faraid, arkaan wal faraid.
Voilà. Léegi foofu tamit ci mazahib bi rek la. Soo déggee fard mooy liy farata la, rukn mooy keno, comme ñu ne arkaanu sala ak faraidu sala. Te tamit foofu ci mazahib bi rek la. Soo toppee benn mazhab doo am problème, mais su xam nga ñun luy suñu problème, lu ñu neex ñu def, te jullit du def loolu. Soo amee xam-xam lañ la wax nga def ijtihaad sa bopp, mais ku mel ni man dama war a jàpp ci benn mazhab.
Soo amul xam-xam, da ngaa war a jàpp ci benn mazhab. Soo jàppee ci mazhab bi doo juum, mais boo ko defut da ngay nekk làmbatukatu guddi, doo xam looy def. Loolu tax ñu ne nit foog mu am mazhab bu mu bokk. Su fekkee sunna bëgg nga kaa dund, foog nga am mazhab boobu. Su fekkente ne am nga xam-xam, mën ngaa def ijtihaad, nga demal sa bopp, au lieu que ngay topp benn mazhab, nga dajale texte yi di def tarjiix. Ah, comme doo ñëwee ci jàkk nga fekk ñuy julli, ñu rawee la ñaari ràkk gee yu njëkk yi, ñaataa des? Ñaar yi ñuy jàng wala yi ñuy yelu? Yi ñuy yelu. Gis nga foofu dama koy fay ñaari ràkk yu mujj ma jàng ci kaw, wala su ma koy fay ndànk du ma ko jàng. Gis nga soo ñëwee ci mazhabu Maalik, ñu ne boo koy fay da ngay jàng ci kaw, ndax da ngay fay. Ñoom qadaa la ñu wax. Soo ñëwee ci yeneen mazhab yi, ñu ne lu ñu wax? Ah, da ngay mottali. Kon sooy mottali nooy def? Sooy fay nooy def? Da ngay jàng ci kaw, parce que lii la li ngay fay, ni mu la rawee noonu nga koy fayee. Boobu mooy mazhabu Maalik. Li ngay fay niñ la ko lebalee nga koy fay. Suñ la lebalee 100 looy fay? Dañ laa raw ñaari ràkk yi, dañ koy jàng ci kaw. Kon sa ñaari ràkk yi da nga koy jàng ci kaw. Loolu mooy mazhabu Maalik. Soo ñëwee fee nag da ngay mottali. Kon sooy mottali ñaari ràkk gee yu mujj nga koy mottali, doo ko jàng ci kaw. Gis nga léegi lan moo lay wan lii laa war a def, lii laa war a def. Damaa ñëw ci benn jàkk, ma dugg, ñu raw ma ñaari ràkk yooyu, ma koy fay, ma dend ak ñooñu ñuy wax laa salaam wala kalaam. Xam ngeen ne ma dend ak kenn, ma sëlmal rek. Yow kay boo gëmee laa salaam wala kalaam, doo waxal nit ki laa salaam wala kalaam, loolu nga gëm. Nit yaa ngi ñëw, yow kay ma sëlmal rek, ndekk mu may ko ci buti. Salaamaaleykum. Saa bu yow ak gars bi ñu bëgg la nee na waar, ah man de yàlla ma yàlla jéggal lu xam ne waaw sa ñaar ràkk yi mujj yi lu tax nga jàng ko ci kaw? Mu ne ko dafa raw. Mu ne waa amul, waaye ñu ne maa ngi moom benn waay ne commande loolu quoi. Mu ne waaye dara ak tollal ñu ko. Moo tax problème chaque jour bu sa àllina yaatu da ngay am problème. Masala yi su fekkee amoo foo tënk, dangaa booy rek ci tërëri, da ngay am problème. Foo nag ñu xam suñu bopp ñun fan lañ toll. Ku nekk xam nga sa bopp. Bal insaanu ala nafsi wala alqa. Xam nga sa bopp. Soo amee capacité dajale ñaari xadis, ah nga tarji xadis, ah lii la, lii la ci borom xam-xam yi wax, nga dem ci téere ngan bi, lii la xadis yi, lii la, ginnaaw ba nga ko tarjixee, loolu am nga capacité yow nga def loolee. Amma mënoo loolu, jàppal ci benn ko imam Maalik wi, ko ɗum wi njaggaay ɗum, ko ka Saafi wi njaggaay on, ko Ahmad wi njaggaay on, ko Abu Hanifa wi nga jàpp ko. Loolu laa leen di dénk. Nit day am mazhab, nit day am fu mu bokk. Soo amul xam-xam nga am foo bokk, am nga xam-xam nga dem sa bopp, nga dem sunna direct. Axi.
Ñoom sangu alquran dafa dëgg woon alquran.
Ah Ah.
Sangu.
Sangu.
Sangu sangu sango sango sango.
Sangu.
Sango sango bind alquran.
Ah, bind alquran sango, am na ñu ko nangu de, waaye foo koy sangu mu am sobe, ndax nangu nañ ne yeneen bi saxam jàng na tëfli ci ndox mi, nit na naan wala mu sang. Am nañu saxal ne mën nañoo sangoo alquran, ndax yàlla mu ne fii di shifa, wala wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma. Takk ko la ñuy bañ ak sangoo ko fu am sobe, loolu la ñuy bañ. Bismillah.
Waaw Oustaz, d'abord damay dëggal d'abord lu ko wax sànq ci wàllu jinne. Man sama jëm bopp gis naa ko. Jot naa ci waxtaan ak yéen, mais damay gis ñoo xam ne maanaam suñ tuubalee jinne ba pare, maanaam au lieu ñu bàyyi ko mu dem, mais dañ koy jéem a téye.
Loolu jaadu, loolu jaadu. Jinne bu tuubee dañ koy wax demal. Souvent gis naa benn borom xam-xam bu tuubloo jinne, da koy wax demal Màkkatal Mukarram nga jaamu ji yàlla.
Am na ci kenn sax ci jinne yi ku doon ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam, jinne bi doon ànd ak yonent bi tudd Habibul Haadi, noonu la tudd. Moom mu ngi armeelu Baqiya di jàngal jinne yi tuub Sahih Buxaari ak Sahih Muslim. Ah, am na benn téere bu tudd Xiwaaru Saxafi ma jinnul Muslim, benn jinne bu tuub tudd Moustapha Kanjour mooy révélé téere bi. Soo ko liiree di nga ci am xam-xam lu bare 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 bare. Mais mbirum jinne du lu ndaw de, def attention bu baax a baax, bañ cee dugg. Loolu laay dénk sama bopp, di leen ko dénk. Waaw, jinne daal boo ko tuubloowee, la Yàlla may ngay liggéey ci ñoom ba tuubloo benn, danga koy wax mu changer fréquence, nga toxu demal lu bon Màkka wala nga dem Médine nga jàng ko, loolu moo gën nga koy téye, lay indi problème rek la. Beneen bi mooy attention, jinne mun na leen a tuub naa fekk naa fekk la tuub daf lay piège, te loolu moo bëri léegi. Bàyyi ma dinaa tuub, bàyyi ma dinaa tuub, bàyyi ma dinaa tuub, nga ne ko tuubal tuubal, mu ne la waxal baatu seede ashhadu an la ashhadu ala, nga fekk di yàq baat yi, nga defe ne tuub na, fekk dafa yàq baat yi, fekk tuub. Mu ëllëg suba mu ñëwaat, nga ne ko yow yaa tuuboon, mu ne waaye tuubu, waaye man may naa fekk. Bismillah.
Sànq bu ma julli sànq sa kër.
Waaw.
Sànq bu ma julli sa kër, dama julli si benn jàkka. Bu ma jullee ma dégg kii bi, Bilaal bi xutba quoi. Après mu ne allahu akbar, allahu akbar. Te maa ngi dégg yeneen borom xam-xam yi.
Muy xutba.
Waaw.
Liqaam.
Ah, muy liqaam daal. Liqaam, waaw.
Mu ne allahu akbar, allahu akbar. Léegi ma dégg borom xam-xam yi ne foofu noonu da nga naan allahu akbar, allahu akbar. Léegi nag affaire bi jaaxal ma quoi.
Dafa ne allahu akbar, allahu akbar.
Après mu continué, waaw. Léegi
ci liqaam.
Borom beneen xam-xam mu ne foofu noonu da nga naan allahu akbar, allahu akbar.
Lu bëri problème rek. Kooku lu mu wax dara nekk. Allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Dafa am ñoo xam dañoo tàng quoi. Ay allahu akbar. Sonal nit ñi rek. Ah. Comme nga ne ngeen jàng Fatiha bu sell. Ana Fatiha bu sell? Bu sell la Fatiha bi, Fatiha bu sell moom. Na Fatiha bi sell. Fatiha bu sell bu moom. Dañuy sonal nit ñi rek.
Léegi dama doon laaj comme ça boo, parce que damay gis nit ñi yenn saa yi fajar su may julli, bu ñu duggee si jumaa ji, gis kenn koo xam day dugg rek ne asalaamaaleykum, jumaa bi yëpp ànd ne ko maaleykum salaam. Est-ce que loolu noonu dagan na wala du dagan?
Waaw, nit bu duggee ci mbooloo da ngay nuyoo, dagan na nga dugg ci jàkka ji nga ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi nag mbooloo mi bu la kenn fayee, ñëpp fay nañ la. Ñoom ñëpp nag bu ñu yëgee dañ laa war a fay, ñu fay la tamit, dara nekk ci, parce que kenn mooy nuyu mbooloo, mais mbooloo du nuyu kenn. Mbooloo mi tamit kenn bu la ci fayee, nuyoo bi ñaar. Boo duggee ci jàkka gis ni balaa ngay julli sa ñaar rak, bu la neexee nga ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ne la waaleykum salaam wa rahmatullah, nga daal dugg sa ruq daal di julli sa ñaar rak, loolu dara nekk. Waaye bu dee ci ngoon gi nag, loolu bidaa la. Soo duggee ci jàkk ñu ne la bul julli ñaar rak, toogal, nga toog, nga dugg toog 2 minute, nga ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, loolu moom bidaa la. Soo duggee ci jàkk balaa ngay toog da ngaa war a julli ñaar rak. Soo jullee ñaar rak yow pare, bu la neexee nga ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, nga nuyu ñu fi fekk. Dafa mel ni am na ku doon laaj.
Dama doon laaj sariya Yàlla may si jigéen góor boo xam ne am soxna, nga nekk yow miy góor voyagé, nekkoon nga dem bitim réew, sa soxna ñaata mois la may?
Foofu sharia amul lu maye ne temps nga fay nekk wala nii ngay def, loolu ci soxna si la dépendre. Mun naa toog xaar jëkkëram ñu bàyyi ko mu sëy, mënta toog. Waa ji def na fa 2 ans, soxna si nee na mënatumaa toog, na ko waa ji may baax wala waa ji négocier. Amma sharia daggul ne nangam, am na nag ñuy wax ay 3 mois ndax Omar soldat yi ngi leen la, mais du exact lu alxuraan dagg wala hadis dagg ko ne góor bu tukkee nangami weer su wala nangami at su ñëwaatul sëy bi lañu war a tas, déedéet. Ça dépend ci ndaw si, ndax am na jigéen joo xamante ne Mën na toog nga ne ñu ne ko ah yow waa ji ne ko ah maa ngi lay lor de, mu ne ko non amul problème, mun naa fee nekk ba yow man xiyaamati, maa ngi lay xaar. Waaw, yow laay xaar, waaye la ñëwee baax na, mu koy day ma yónnee rek. Am na ñoo xam ne nag dañ naan la xoolal ñoor rek, ñoor loolu la nga libéré. Am na ci àq nag, parce que yow yaa ngi boobu xamuñu ci loo nekk, te moom moo ngi fi, te moom nuróowul ak yow. Ah gars yi bëri nañu nekk ci àll bi di ci yelloon. Léegi seen jabar yi nekk fi, ñoom nañu naan xëy waaw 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 dawee rek nga muñ, te ñoom muñu ñu fee. Ah ndax ñu ngi foofu 5 ans muñu ñu de. Soxna si moom mu ngi fi, kon nag nañu ragal Yàlla ci soxna yi. Gis naa jigéen buy jooy ngir Yàlla, mënatumaa toog, bàyyi ma ma dem, bëgguma mu tooñ sama borom, di jooy. Ay audio laa ci yor, sa sama yaram dafa daw. Jigéen bu demee ba foofu na la mënatumaa toog, dimbali ma, may ko wala nga ñëw tukki boo xam ne amoo xaalis, amoo, doo am, doo ñibbisi. Mais c'est pas possible. 10 ans, 20 ans, 50 ans nga bëgg. Gis naa koo xam ne 20 ans ba jëkkër ji dee, jabar ji dee, ñoom ñaar bokkuñu lal. Loolu musiba la. Tukki na takku, tukki takku, ndaw si toog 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 ba dee, waa ji ñëw mi luur lala. Yàlla bu dee doo am, doo am lool. Soo demoon ba biir fu ñuy defaree xaalis bi tamit doo indi dara. Nit day gëm Yàlla. Fii nga toog, mais ñaata Sénégalais ñoo tukkiwul? Sénégal ñaata million la? Ah déedéet, man gëm naa leen duñ 17 de. Li ma gis fii keroog ñuy loolu du 17, yokku leen 17. Lan li ma gis fii keroog loolu du 17. Est-ce que matu leen de? Ah déedéet, 17. 17 yi moom li ma gis fii diggante keroog fii ñu topp lion yi, loolu ëpp nañ 17 millions. Léegi 17 millions yooyu ñu ñaataa ci tukki? Mais lu tuuti ñoo tukki. Ñu fi des ñi ngi dund, ñi ngi lekk, ñi ngi naan, donte ne ceebu kecax la ñuy lekk ak sombi, ñoo ngi suturlu, am na ñi fëgg jaay. Waaw, léegi yow nga toog file, su fekkoon ne am nga sax, amoo këyit, yónneewu, bëgg rek téléphone na nga toog, toogal maa ngi ñëw. Oh ay loolu dafa métti nag. Góor ñi nañ ragal Yàlla ci loolu. Ñu ngi lor jigéen ñi, yéen a ngi lor jigéen ñi, yéen a ngi lor jigéen ñi. Te li ci gën a doy waar mooy nga ñëw jàq takk xale bu ndaw jànq, nekk ak moom un mois ba mu tàmm sëy, nga xamal ko yoon wi, jël vol mu toog sa ginnaaw. Bis bu nekk xelam di nekk ci yow, bis bu nekk an yu bon yi nekk ci mbedd yi, bis bu nekk vidéo yu bon yi ak télé beeg yenn yi mu koy xool, xelam di nekk ci sëy. Ba bis ñëw rek benn samba booy këf nga naan ko yow nekkee bandi nga, ndeke fekk yow mii la yaay problème bi. Yooyu nañ ko moytandiku. Bëri na jigéen ñu fi njaaloo, sa borom kër moo la njaaloo, parce que moo dem ci àll bi bañati ñëw. Yooyu ragal leen Yàlla ci jigéen ñi. Te loolu day benn góor, góor ñu bëri bu ñu demee fële fële fële, xam ngeen foofu, góor ñu bëri bu ñu demee foofu normal luñ def. Xaw ma France la, xaw ma Amérique, xaw ma Italie, xaw ma Espagne, normal luñ. Léegi nag nga bëgg nekk ndaw si nekk fi normal. Benn jigéen dafa ëmb ginnaaw jëkkëram, papaay jëkkër ji ne ko toogal ba mu ñëw, mu 12 mètres mu ñëwaat, papaam daal di ne ko demal nga jàpp, mu jàpp. Papaam daal di teg kaamil, mu ne ko waatal sa diggante Yàlla bi nga nekkee foofu gisoo jigéen, laaloo jigéen. Waatal, waatal rek, billaahi soo waatee ndaw si dem. Waat, du ma waat, du ma waat. Waatal bi nga nekkee foofu laaloo jigéen. Mu ne pat, papa ji ne ko jëlal sa jabar nga yóbbu ci biir, dangaa laal fii mu laal fii.
Allahu akbar.
Fekk paa bi xam na, parce que xakim la, parce que yéen mi ngeen nekk fële bëgg xale yu jigéen ñi toog fii 10 ans, 20 ans, loolu muy musiba la.
Jigéen dem bay jooy naan la ngir Yàlla libéré ma, xam nga ne doo ñëw te bëgguma may sama borom, nga bàyyi ko mu dem, nga gëm Yàlla, nga ko foofu benn tubaab nga toog foofu, ko foofu nga bëgg a toog.
Waaw Oustaz, damay dolli ko xanaa kooku bu ñaanee, su fekkente ne bu jëkkër ji nangul kaa may baatam, lislaam may ko baatam nu mu
Kay bu ko neexee mu dem ñu tas sëy bi, loolu la.
Mais ñeneen dañuy jàpp ne
Problème bi yëpp mu ngi nekk ci ndaw si. Ndaw si su munee toog muñ, yoonu kenn nekk ci. Loolu mooy wax, su munee toog muñ, alhamdulilah. Su fekkee dem na ba soxla boppam, bu waa ji bañee ne ko du ma la fase, ndaw si na dem simmee ñu ñu yónni woon, na jël xaalis bi delloo leen, am liberté. Loolu lañu naan simmee.
Waaw, li nga wax léegi léegi, kooku tudd woon jabaram am doom ci ginnaaw, léegi seeraat ndax doom boobu ci jëkkër ji ko moo ko wala?
Moo ko moom. Ɗum ɗon tu Haalpulaar mbiyata ɓiɗɗo lees, kanko jeyi koye dewgal makko, moom moom doom jooju ci lalam la judd, ci buumam la judd, doomam la. Loolu la charia wax. Moom la tukulóor naan bii lees ah.
Doom bi naqari.
Ah waaw, moom moo ko def. Looloo tax charia ak nit ñi li ñuy xalaat du benn, parce que buum moo fa nekk, buum moo fa nekk, buum moo fa nekk, sëy bi moo fa nekk, sëy bi la islaam nangu. Kële bu doon lislaam la, bu ñëwee taxaw ne maa rek dañ koy rey. Moo tax tey nag ngay gis ku ëmbal jabar jàmbur dem indi xar naan waaye moo kii saan, parce que xam na ne bii dara nekk ah.
Ma ne moom xeer la am.
Waaw.
Wala xajar.
Waaw, kon loolu ñu def attention bu baax a baax a baax a baax a baax. Soo ëmbalee jigéen bu amul jëkkër, doom bi juróo ko. Soo fekkee jabaru jàmbur nga ëmbal ko, jëkkër ji moom moom doom ji, doom ji juróo ko. Leer na.
Ma am lu ma doon leeral tuuti rek.
Dafa dal.
Ci wàllu mazahib bi, su fekkente ne mazhab bi war a tënku pour juste kii, pour kii bi la, pour fiqh bi la wala ci lépp?
Ma suñ nee mazhab chaque jour fiqh. Suñ nee mazhab chaque jour fiqh.
Ah voilà, loolu rek laa doon leeral.
Chaque jour suñ nee mazhab fiqh la.
Pour fiqh waaw.
Aqida kay moom amuñ ci problème.
Waaw.
Ci julli lañ am problème, wala ay koor, wala ay azaka, wala ay yooyu lañ am problème. Amma su loolu tax ñu ne mazhab, suñ nee mazhab rek chaque jour fiqh la. Fiqh mooy nooy jàppee, nooy sangoo, nooy jullee, nooy ajee. Tafaddal. Heure julli jot na de. Dernière question. Bu fekkee da ngaa lixaam ba pare, loolu vendredi samedi maa ngi ko doon wax fii, lu jot kenn du ko jottali. Lu jot am, xam nga jot na, ma ne kii am kële bëgg a jóge fële ne indi ma jox. Ñun waa jàkka yi ñooy julli, maa ngi taxaw fii, su ma ne allahu akbar, dégg ngeen ko, dégg leen. Beneen waaye bëgg a taxaw fii ne na ko jox waa koñ bi, waa koñ bi ñu bëggoon julli si dina ñëw. Ku ne la ñëwuma, nga naan ko ni ko dégg de, Allah moom nee na jul ñëw ma, noo koy jottali? Loolu la. Bu fekkee nag jottali bi ñii kese la, ñu ngi dégg, imaam bi takk na micro, ñëpp a ngi dégg, jarul ñuy jottali, parce que jottali lu jot, lu jotul lañ koy def. Damaa bëgg a jox borom veer yi lii am yow, gis nga foog kii jël jox ko mu dem, mais kii laa ko bëgg a jox, kële bëgg a jóge feneen ne dara bi sax tilmaa ko min muy badaale xel na nguur loolu du dëgg. Ok, jottali lan moo ko indi? Mooy jàkka ji bi mu nekkee nii amul woon jottali, jàkka yonent bi. Après ñu yaatal jàkka ji, loolu mooy indi sax ñetti nodd. Ñetti nodd yi ngeen gis bàyyi def. Usmaan ibn Affan bi mu faloo, mu yaatal jàkka yonent bi, dafa def fii benn noddukat, kooku bu noddee waa jàkka ji dégg, mu def keneen fële, mu def keneen fële, ndax ñëpp dégg nodd. Loolu moo ko indi. Bi ñu demee ba micro yi xew, ñu éliminé nodd yi, mais paa yi moom ba léegi dañoo may leen. Mais aussi bu leen kenn critiqué ci loolu, parce que sunna Ousmane sunna la. Aleykum bi sunnati wa sunnatil al-mahdiyyin, addu alayha bin nawaajid. Kon sunna Ousmane sunna la. Kon bu ki kenn critiqué paa yi, bu leen neexee ñu nodd seen ñetti nodd.
Waaw, mais 4 heures du matin.
Déedéet, 4 heures du matin moom kenn warul, ay 3 heures du matin jàkka ji ku ñëw nodd, ku ñëw jël micro bi nodd, koñ bi kenn du nelaw. 4 heures du matin, 3 heures du matin, loolu kenn du nelaw. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, bu ñuy julli 6 heures, 6 heures et demi, mën nañoo nodd 6 heures, te ñaari nodd la ñuy nodd, 6 heures ak 6 heures et quart wala 6 heures 25, kooku salaatu. Première nodd bi nekk 6 heures, 6 heures 25 ñu salaatu. Amma 4, 3 heures, ku ñëw rek jël micro bi ubbi, fukki noddukat ci benn jumaa, loolu moom du sunna, du diine. Yonent bi ñaari nodd dong la amoon, ñaari noddukat la amoon, ñaari heure lañ doon nodd. Lekk leen ba ngeen dégg Bilaal salaatu, ngeen arrêté. Su ngeen déggee Abdullah ibn Ummi Maktum nodd, parce que moom mooy silmaxa bi, su ngeen déggee mu nodd lekk leen, su ngeen déggee Bilaal arrêté leen, jeex na. Waaye nag fii son na ni Samba, Moodu, Umar, Demba, Yero, ñëppay nodd. Loolu moom du sunna. Surtout nag ay 4 heures du matin, ubbi jàkka ji rek nodd. Loolu sax xanaa, kuy xiyaamul leeli moom mën ngaa rek sa portable nga ñëw.
Wàññeeku ni meloon.
Wàññeeku na léegi, waaw, parce que xam-xam baa ngi tasaaroo, xam-xam baa ngi yokk, lu bëri wàññeeku na Sénégal nag, sant leen Yàlla. Yu bëri yi ngeen di jooy fii léegi, lu bëri wàññeeku na, parce que léegi nit ñi gis nañu xam-xam baa ngi yaatu, sunnaa ngi yaatu, moo tax lu bëri gaa yi ngi koy wàcc. Wax dëgg Yàlla, incha Allah, nañ ndànk-ndànk rek, bu leen forcer, ndànk-ndànk, incha Allah yëpp dina leer. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.